Modou Lo, Modou Lo. Ci laa ma ne ko taxal ñu bopp bi.
DJ soo bi pare
Mooy bàkk bu bees bi, ku ne dégg na dagal bopp bi. Dama bëgg waa Dionewar gépp di wax dagal bopp bi. Na ko waa Dakar di dégg. Ayca. Léegi nag,
Oto bi moo ñu tey réeral bi yëpp.
Léegi nag laa bëgg gars yi. Xoolal, nañ toog, ku si nekk fi nga toog nga ambiance
Fatick bi la jaaree.
Mais yéen ñi wër géew bi yëpp, dama bëgg ngeen taxawu ngir Yàlla.
Fatick la jaaree.
Si daa war a bëgg dara de, ñu ñoo dëkk foofu. Moom pare na, ñun dañ ko war a wala dara pare. Aja yaa pare ngir Yàlla rek.
I.
Nu ɗiide?
A o koor ne ɗiida, surtout ko seereer. O rokiid bo kam o moof le, bo o rokiid o moof le o gi yaale a jagiro a sarale anda ke refna bang ni, anda ke refna bang, anda ke refna bang. O koor digina ŋaayan to i boya i mborwa meke took a sareet ke i ɓeera i wala.
Xa layka Siteu?
Siteu ke leyanuma i mbotani i leya bom pare.
Bes fa maak o de.
Non, bes fa maak i njewun, ino njewa Yaya Ɓasul, kon bes fa maak waye jalana in.
Roi des arènes a gija jeg na il fane de.
I ino njewun wole njiyamanga de i.
Mi o begang.
Aca, merci.
Aca, joxal Fallou. Fallou, Omar Jalang wax na wax ju am solo, waaye yaakaar naa ne Siteu mi borom bés bi dina si mën a yaatal. Waaye aussi mënuñoo wax te nuyuwuñu Eric Favre. Gis nañ vraiment moyens yi mu déployé andi ko fii si Dionewar. Gis ngeen spectacle bi fi am, son et lumière, te lii nii yaakaar naa ne logistique bi rek xaalis bu bëree bëree bëri.
Ay koppar yu bari.
Waaye muy dund sport, bëgg sport. Nee naa la li mu am bu toogoon dëkkam bu ko neexee dund si ba Yàlla jël ko.
Dëgg la.
Waaye gis nañ ko mu ñëw di investir si sport, di investir si jeunes yi, ubbi fi nag ay bitik yu ama ama am solo, nekk aussi en partenariat avec Lutte TV. Kon nag ku bëgg produit de qualité, demal nga seeti boutique Eric Favre. Am na bu nekk fi nga xamante ni moom moo di Olympique Club. Incha Allah lépp loo fa soxla si matériel sport di nga ko fa am. Fallou, ma bàyyi la rek nga nuyu sa waa ji.
Siteu, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, moom mi moo ma war a nuyu ci séeréer.
Waaw, nee na balaa ma koo nuyu ci olof, yow nga nuyu ko si séeréer, mu fay la séeréer, ma soog a ñëw.
Siteu, yaare jam.
Jam soom.
Nam yaar ne?
Ke et ka lay te ref nga jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Simna Dionewar, simna Niodior, simna Fayla, simna Amoundé, simna Bassoul, et cetera et cetera. Caate ke fop mi simna nu xa leer ma rek mi leya nuun nga o ɓiy nuun, o ndokor nuun, o ndaa nuun xe simna nuun, waye mo lim fop, mais waxamo ley nga a Niodior bo Fayago fop mi simna den. Gidma o Serigne Sini Mbacke Alxuraan, gidma Diamaguène fane andoona nga deno ndefa ma sigaam rek mbañaamo mbaas. Gidmaam Diamaguène a paax, nuun o mbaaxu, yena baax wa Diamaguène. Boucar, wo soom nanoxam.
Xar ga o Diamaguène um ga o ley o ñuxur ola leyona lamtan ma Père Ambroise Sarr sax ta leyaame a wara waro leye numtooxiidaam no foges, yaam o leyanga ye xaadam no foges sax kam foog ka ye ko mo'u, mais xa waralu o leye numtooxiida no fogof fo xar ga'o no fogof ba tax o lat o ñisole wo leye mene rek?
Waaw, ken leyka teen te ref nga mi gidma Dionewar, rew we, goor we, maak we fi deɓ we fi tokor we mi fi leyona te ref nga o koore mi pare'aam a pare a jega o ñuxur ola mosma ley Dionewar laamtiyaamo den te ref nga mi geniim i mbin maak, geniim a Ndioxe, geniim na Santhia, Dionewar genum. Nana o ñuxur ola i saate fa neke deno njeyaam i manu waaguma ret jugwa Baye Fall fo ma fonga meke waranuma ferit i garaam a gar kam foyes koy gariim pour moytuwa den, gariim pour cofanwa den, garaam a gar cooxa den xo'es jebalo na den i walahi deno moƴanaam a koyes.
Ka wa Dionewar xaƴa nu ɗaana bo.
I ke tana bene moƴanaam a koyes koy te ref nga ñoowama ñoow ka andoona nga te ref i njom ne ñoowa o koore ke fi'ma teen neewu ref a jega pir ka andoona nga dena mbertu na saate fane te ref cosaan den, te ref ancien couloir ke we andoona nga te ref a Lamine Mayane in, Abdourahmane Togores, Doudou Coumba in, waye mo ley wona in o koore limanga Alay Thierno limanga rek juum kama juum Baye Fall wasim sumnaaki ɓaal Ansou way o koore geng waye mo lim quoi limanga rek xan juum i Thiaré o koore limanga xan juum bilay walay Malick Kouda mi gidman o kiino jeew yene ango i mais ken leya te ref nga o koore mi garaam a gar yoon fi foyes i ka te ref ke andoona nga ten leyum simin foyes fop ke refna lakas ke te ref o laamtaam ke jofna njom ne leyum.
Ke jofna njom ne koy xan i ley teen.
I.
Fallou, après ma ñëw parce que yaakaar naa bu yàggee rek gars yi dinañ lii oxey o maafrita a ref mbir maak, a ref mbir maak a jegrit fo seereer we, a miñ fi seereer we, mais a ref mbir na andoona yee oxu refna anda yee nu njeg a relation, a jega ne nu nan ina. Est-ce que kaaga jegkee ka ta yaqna no njom ne? Est-ce que jegkiro yirmange no ten bo xaye ne waroona jëflante fo ten ta yaq?
Waaw, ken leyka te ref nga mi simna aussi xe andoona nga te ref chef de village Fo monsieur le maire fo Assane, mi simnan Assane Yao fo Assane Diouf, fop grand ke ndefna Dionewar a mbi'a social, a sikta saate fane. Gidma association Dionewar Solidarité, mi gidma den.
Kabou Sarr.
Mi gidma den, Kabou in fop mi gidma den. Mais Dionewar Solidarité leyum, Dionewar Solidarité te ref Dionewar fop, mi gidma den, jambaar o. I gidma koy we andoona nga deno ndef ancien couloir ke, we andoona nga ref Njom Ñaal, Njom Ñaal, mi gidma den, to gores a ndef, mi gidma den fop. Gidma we andoona nga xane te ref jeer fane fop, mi simna den, e surtout Samba Dia, mi simna den, simna Fathia we, mi simna den, simna Diong wa simo leŋ Diofior, i fop mi simna den, bo Sinig ale fop mi simna den, xoya den de ngara siktaam. Mais o koore combat fane, o koore leŋ mi waawun fuuf.
Kaaga
O koore, ñaata yoon laa la ko wax? Nu ka foñona de gar baro ñapane ni ñaal.
Waaw.
Xam nga luy loolu? Waaw, mooy loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Nanaamo?
Nanaama paax.
Axa, leyim fo a wolof de.
Den nanerong.
I bo am boog yang te an nga nu ka foñona de gar baro ñapane ni ñaal, ñaal ne gara dimanche a ref. O koore mi sereer lulaam, sereer dena lulaam, to sereer a jega ka andoona nga dena njoowun te ref njom, dena njoow nene a sigin e meruma de may aalu.
A jega we layna ye koy.
Dena njoow i njom, dena njoow waamo ref o ɓiy no sereer i njom a refna mi fop bete doy xan saɗara.
A jega we na laya koy Siteu ka diid.
Xan saɗara an mi a refanga a diid na wara o kiin, yasam te waraam, yasam um xono feet he xana diida ngiyangam warga uma war.
Diidiro Modou.
Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis.
Siteu nee na loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés.
Loolu mu wax noonu.
Boole ci ne bii du yooyu.
Waaw, du yooyu.
Voilà.
Parce que gars yi, Siteu dafa am wax ju muy wax depuis lors di défoulé wu. Gars yi nee nañ am na ay moromam yu fi jaaroon.
Waaw.
Te gis nga fi ñu yem. Moo tax ñu lay laaj Siteu, sañ-sañ bi muy waxee nii, xadar bi muy waxee nii, Siteu lan la yaakaar?
Bii du yooyu.
Waaw, yow xam nga dafa am ñi naan kii dañ koo xaftal. Bidon la, dama koy bës di koy dindiwaat. Waaw.
Bii du yooyu de.
Waaw.
Si yow la ne.
Déggoo li ma la, si man la nekk. Man bu ma amee lu may tiit si gan gi, barke Alxuraan, samay mbokk yëpp laay woo gum nii ne leen bàyyi naa. Eh, jëm jël maa ci mën yow. Waaw.
Fallou.
Li may kay laaj mooy
final mi waaw den fuuf. I njom final mi waaw den fuuf. Jim kan tiida har isitiya.
Ay mbir no maafrita.
Siteu, li ma lay laaj mooy sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa Diamaguène, ñu bàyyi lépp, tëj kër yëpp, tëj buntu yëpp, ñu ñëw fii, sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa Diamaguène, lan la, Siteu?
Waaw, li may wax si diggante waa Diamaguène, waa Diamaguène awma seen fay, barke Alxuraan. Man hôpital Diamaguène laa juddoo, si hôpital bi laa juddoo. Dégg ma, sama papa nekk séeréer, juddoo ci dëkk bi, yaroo si dëkk bi, sama yaay juddoo fooy, yaroo fii. Dégg ma, Diamaguène, Yàlla moo ma xiir Diamaguène rek, nar ma defal bidéew rek, wàcce ma seen biir. Ñoom ñu gën ma fuuf, mosuma si gën kenn yaay, gënuma si kenn papa. Mais boo yëpp ñoo jël benn kaddu ne ma Siteu jiitu, loo wax, boo ne ñuul la ñu ne kuk, boo ne weex la ñu ne tàll. Yow Fallou, man loolu xam nga lan la ma def? Waaw, la ma war a laaj loolu lan la ma def?
Loolu lan la la def?
Siteu, Loolu lan la la war a def?
loolu lan la la def?
Jom, njàmbaar, taalibe, wàcce sam bopp. Man dama doon génn fu ne laa doon dem, mais léegi dama rus sax génn. Nekk seen biir, nekk góor Yàlla, Yàlla may ma lépp, jox ma lépp, jox ma lépp, lépp la ma jox Yàlla. Mais ngalawaay ba ma bewul man, ba ma leen di déglu, suñ ma waxee defal lii, ma ne loolu laay def. Fuñ ma ne Siteu doo dugg fii, ma ne leen waaw, te mu neex ma mu naqari ma. Gan loolu moo ma indi fii. Mbër da ngay am tiit. Ñii ñoo ma def. Dama la bëgg a xamal ne la man bu ma gisul kenn, bu ma gisul kenn damaa ñeme. Dégg nga baat boobu? Bu ma gisul kenn man damaa ñeme. Waxuma laa nag ma gis ñii.
Ma ñëw, ma ñëw, ma
Siteu mu ne bu gisul kenn dafa ñeme, rawatina nag mu gis mbooloo mi. Waaye nag jour si mbooloo mi ci kaw la ñuy yem.
Ma ñëw, ma ñëw.
Jili.
Ma ñëw.
Jili, may ñu Jili.
Ma ñëw.
Li may tëjee.
Ma ñëw ci
Xamal lan laay tëjee.
Siteu, balaa ngaa tëj.
Maa ngi tëjee sant ñi nga xamante ne mooy Ikri Lamsar, di sant sama nijaay Yaaya Baasul.
Nee na yéen a ko bokk.
Yaaya Baasul.
Ale nu mbagun.
Waa lu baax la ñuy bokk. Kooku dafa gore gën. Kooku ku ko féetale sa bopp kese yi nax nga sa bopp. Yékini amuñu fayam, sama nijaay la. Mais nag beneen bi may wax mooy Ikri Lamsar, maa ngi leen di sant Max Mbargane, kii dafa gore parce que Mame Serra Fall, di sant président Père Cheikh Niang. Mais Max bii laa bëgg a wax tuuti. Kii Kii
Le papa de Tarkinda.
Tidiane Faye mu ngi fi.
Tidiane Faye maa ngi koy sant, mais Max bii damaa bëgg a wax si moom lu ndaw. Kii entraînement da doon jeex, ma ne ko père rek may jox 2000 de. Boo yëpp dañuy naan ma Siteu yow moom doo rus dara. Man leen su ma amee damay fay bor bi. Dégg ma? Yàlla dimbale ma ndeysaan. Yow bi ma Yàlla joxee, mosuma xalaat ne dinaa la bàyyi wala dinaa xool li nga am ma koy dog. Kii 10% yi muy am si man, bu doon ay milliards moom lay am. Dégg nga ma? Kii moo baax, moo gore, parce que alxuraan. Ba pare mu woowaat ma si néeg, nee ma gis nga seen nijaay lu mu la wax Yékini? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëgg nga dellu say mbokk. Te yow baay, man ba ma delloo samay mbokk ba léegi man rëccuwu ma ko. Ba may ñëw fii am na ñoo xam ne xam lañ ma doon wax, boo demee sa mbokk ci ngay gën a yàqu. Barke alxuraan, ma ne leen kon ci laay yàqoo. Man awma lu dul Jongwaar.
Ana waa Dionewar?
Eh, man damaa bëgg lu baax lu ma am, xaalis bu bari bu ma am ma indi ko Jongwaar.
Ana waa Dionewar?
Jongwaar rek la am, Jongwaar rek laa bëgg.
Ana waa Dionewar? Ana waa Dionewar?
Di sant Di sant ki nga xamante ne, di sant ki nga xamante ne mooy Laay Pata.
Lay Pata.
Laay Pata moom laa tuddee sama combat bi, muy gor di jàmbaar nag, di gor di jàmbaar, di ki nga xamante ne nekk Fora. Di sant waa Fora ñëpp, Papa Sina, Michael, bàyyuma.